Hello Sénégal, welcome to the Bamzo l'officiel, waxtaan wi numéro 1.
Préparer l'avenir, on parle même de beaucoup plus de ressources qui vont arriver, une certaine ouverture. Donc l'Afrique se projette dans le futur. Donc
Suñu sukkandikoo ci dans le futur, am yenn suñu jeunes yoo xam ne dañu bëgg a yàq seen futur. Bëgg a yàq seen futur weesuwul soxla xaalis jaral la nga tiim doomu aadama di ko rey. Pikine à Rue 10, d'après li ñu jot a dégg ñun Sénégal yëpp, que Xaasim Ba dafa jabaram moo am doom, ñu war ko ngénte. Ci bis yi nga xam ne ci lañ ko war a ngénte yegg si na, ci la am problème mu xaalis, comme on dit.
Waa ji ñeenti yoon dafa ñëw, du ñaar. Mais deuxième fois bi mu xam ne 18 heures mu ngi jot, ci la jëlee paaka, nee na jëm ci pooju Fatou Kiné. Ñu xale bu jigéen bi yuuxoo, ci la jëlee paaka bi nag. Xale bu jigéen bi dafa yuuxu, song ko, gajj ko ci dënn, parce que kanam gi la bëggoon gajj, jotu ko, mu gajj dënn bi. Ci la jëlee paaka bi nag, tàmbalee jam Fatou Kiné te taw a arrêté. Moment bi muy arrêté mooy moment bi Fatou Kiné dakkale yuuxu.
Ñoo ko déggandoo. Man jàpp naa ne ku am jabar, ngay fanaan ak sa jabar, nekk ak moom ci bànneex ba mu ëmm sa doom plus de 9 mois ba jur ko, ba nga war a ngénte sa doom. Je pense que nit ku mel noonu noonu, ku mën a dund loolu noonu, mbégte boobu yoo xam ne ñëpp dañuy ñaan am jabar, am ñoom doom, nga tiim doomu aadama muy jigéen, nga jam ko ñaata?
Autopsie bi ne 37 coups de couteau la ko jam, 37 yoon.
Pour man, benn problème ci àdduna, benn problème mu àdduna warul la jaral ngay rey doomu jàmbur.
Dara jaru ko ci àdduna, dara jaru ko. Tey ji nee naa moom ñi mu faat dafa bëri. Faat na ndaw si, faat na mbokki ndaw si, faat na ay mbokkam, faat na jabaram, faat na doomam, parce que à jamais way la woo xam ne dootul fay ci moom, dootul fay ci ay waajuram, dootul fay ci jabaram, dootul fay ci doomam jooju mu bëggoon a teral.
Est-ce que sa doom boobu noonu bu màggee, kan mooy am sama papa, lan lañ ko war a wax?
Bu mu demee ci yoon bi, enquêteurs yi nee nañ message na jabaram ne ko le problème est réglé.
Ci moment bi nga yaakaar ne yow le problème est réglé, information bi jàll na partout dans le monde, moment bi nga yaakaar ne yow pare nga pour war a ngénte sa ngénte, moment boobu noonu la ñëpp di jooy ki nga xam ne moo di Kiné Gueye.
Parce que boo gisee kële ni mu toogee, xam naa ñu ngi koy enquête, ñoo xam naa enquête bee war a tax mu mën a wax, waaye su dul loolu du mën a génne kàddu.
Waaw, c'est des éléments d'enquête, waaw, c'est important, c'est des éléments d'enquête yi gars yi di yor.
Ñu xool waa Pikine yëpp ni ñu génnee.
Pexe noonu am na lu ma xam la jam nañ sama xol ba mu jaaree fa garabu mbëggeel soo daggee ci mësa yaakaar ca tool.
Vraiment yéenewuma la lii, yéenewuma ko même sama noonu, parce que kaso moom kenn yéene ko kenn. C'est triste, c'est triste, ça il faut le dire, c'est triste. Nga nekk jeune, jënd sa mboto di ci def li nga xam ne moo di livraison, di ci liggéey, di ut loo wàccaale pour def ko sa poche, pour envoyer sa yaay xaalis wala dimbale sa yaay wala dimbale say sœur. Ay agresseur dogale la, nangu sa moto, attaqué la ak ay jaasi, ay paaka. Vraiment Sénégal c'est honteux. Sénégal moom wóorutul, Sénégal wóorutul, dafa yéeme. Ñu jéem a def ko lu suñu père wax rek.
Ma xool ta xàmmee ma.
Yàlla mbaa ni jàmm la.
Barke Alaaji Maalik, yàq yu ma yor bopp yàq boo ko peesee mat na 7 kilo.
Bàyyi ngi noppee de.
Ñoo déggandoo père li mu wax. Yaakaar naa Sénégal fii la toll. Il faut ku nekk jël say matukaay, xool fooy jaar ak yenn heures yi. Jàmm yokk dellu ci Sénégal, jàmm, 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 jàmm Sénégal, jàmm Sénégal. On s'abonne, on s'abonne, on s'abonne, maximum de partage. Ñu ñëwaat ci beneen waxtaan ak yeneen, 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 yeneen. What's up?